Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dal na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu dëgg-dëgg lan moo xew trésor public. Loole nag mooy laaj boo xam ne laaj bu jara laaj la, ndax ay samba booy ñoo duggoon trésor public. Syndicat unique des travailleurs du trésor, maanaam syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk trésor, ñoom nag yëkkati nañu seen kàddu ci samba booy yi nga xam ne ñoo duggoon ci trésor public, dajji fa ay bureau, jël ay ordinateur daal di ko yóbbu. Syndicat bi nag ñoom nee nañu mbir mi daal nekkul mbir moo xam ne mbir mu garaaw la, maanaam garaawul. Loole la ñi nga xam ne ñooy syndicat yi wax. Direction de l'information du trésor public, foofee la samba boy duggoon daal di fay sàcc, waaye nag càcc ga nga xam ne moom lañ fa sàcc, ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi nee nañu garaawul. Ba pare di dalal xel yi ci lu jëm ci wàllum sécurité bi nga xam ne trésor public daan na koy am ci lu jëm ci wàllum données yi. Waa trésor public ñoom nag nee nañu mbir mi daal sécuriser nañ ko bu baax a baax, amul benn jafe-jafe boo xam ne jamono ji daan na koy indi ci seen liggéey. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu commissariat central bu Ndakaaru bëgg na indi nag ay leeral ci mboolem li nga xam ne moo xew ci trésor public, ndax li xew ci trésor public mbir la moo xam ne mbir mu garaaw a garaaw la. Jamono ji nag ubbi nañu ci blanquette, bëri na ay cadre yu nekk trésor public yoo xam ne maanaam déglu nañu leen. Directrice de l'information bu trésor public déglu nañu ko. Agent police bi nga xam ne Goudia bi nekkoon bis bi mbir mi di xew ci trésor public, jamono ji teg nañu ko loxo, arrêt de rigueur. Waaye vigile bi nga xam ne bis boobu moomonte woon, vigile boobu moom tim daal nañu koy dégloo. Lu jëm ci wàllum caméra de surveillance yi, enquêteurs yi ñoo ngi koy saytoo. Yéen kay gi di Las xëy duñu xibaar naan ñu koppar yi nga xam ne moo war a jóge ci terre bi, koppar yi jamono ji gis nañ ne mbir mi wàññeeku na bu baax a baax. Yéen kay gi di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu port autonome de Dakar jamono ji nag bay boo ñu jóg see Bassirou Diomaye Faye, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, bay boo ñu jóg ci port autonome de Dakar, ndax jamono ji maanaam nërmeelu na bu baax a baax. Li nga xam ne port autonome de Dakar moo la doon am ci xaalis, xaalis ba wàññeeku na bu baax a baax la mu doon liggéey. Yéen kay gi di Sud Quotidien ak Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu député Babacar Ndiaye bu Pastef moom nag bëgg nañu andi ay leeral bu baax a baax ci 45 milliards yi nga xam ne jëndoon nañu ci ay armes ca jamonoy Macky Sall ci ministère bi ñu dénk wàllum environnement. Lami Sakko mooy ab enquête parlementaire daan na koy déposé nag jamono ji ci taabalu El Malick Ndiaye, njiitul Assemblée nationale. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu fédération des syndicats de la santé ñoom nag fas yéene nañoo sumb ab grève 13 jàpp 14 ci weeru mars. Assemblée générale la ñu doon amal ni ki démb ci hôpital bu Ndaamaatu ca Touba. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar nañu état bu Sénégal nag jamono ji bëgg naa taxaw tem ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum suqali napp gi, pêche artisanale bi. État bu Sénégal bëgg na koo suqali bu baax a baax. Loole moo tax Bassirou Diomaye Faye daan nay sàkku ci gouvernement bu Sénégal ngir nag ñu amal ay concertation ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, maanaam mbooleem ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum napp gi, ngir nag ñu xool nag daal di toog waxtaanee lépp loo xam ne jafe-jafe yi la ak nag xool nan la ñu koy saafara. Waaye nag ñi nga xam ne daal ñuy acteurs yi ñoom nee nañu lu jëm ci wàllum napp gi am na solo genn xeetu su am solo goo xamante ne ci économie réewum Sénégal maara day taale, maanaam solo si bëri na ci lu jëm ci wàllum économie bi ak nag ñu bari ñi nga xam ne ñooy liggéey ci lu jëm ci wàllum napp gi. Moo tax ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nee nañu lu jëm ci wàllum napp gi dañ ko war a suqali bu baax a baax. Waaye nag li nga xam ne nag maanaam moo si andi woon daal ay jafe-jafe mooy lu jëm ci wàllum accord de pêche ak nag pêche illicite bi ak nag lu jëm ci wàllum jën yi nga xam ne gis nañ ne léeg-léeg dafay raar. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu benn waay boo xam ne Sarr la sant ca diwaanu Touba, moom daal moo def ab vidéo di tifaar ay saaga Ousmane Sonko, fam gën a ñaawee rek waa ji daggal fa Ousmane Sonko ay saaga. Waajooju nag teg nañu ko loxo. Ñi nga xam ne ñuy waa section de recherche ñoom nag ñoo dem ci diwaanu Touba daal di koy teg loxo, andi nañu ko Ndakaaru, ma ngi ci garde à vue. Waaye nag waa ji nee na dafa am ñett ñoo xam ne ci njabootam la ñu bokk, ñoo ñee ñu dàq leen ca port autonome de Dakar. Loolee moo tax mu def ab vidéo di daggal Ousmane Sonko ay saaga. Jamono ji ma ngi ci guddi gu bët si diggu la. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy Amnesty International ñoom nag ñoo ngi woo état bu Sénégal manifestation yi nga xam ne moo fi amoon 2021 jàpp 2024 maanaam ñu daal di koy leeral, ñi nga xamante ni nag ñoo ci lor ñu daal leen di ndàmp. Loolee wuruñu ko mën a fàtte. Waa Amnesty International, société civile bi ñoom nag nee nañu li ñuy sàkku jamono ji maanaam loi amnistie bi nag ñu daal di koy abrogé, maanaam ñu daal di ko fiy jëlee. Bu ko defee nag ñu daal di mën a jël mbirum yóbbu ko fa mbaxana doone benn, ñu daal di xam li nga xam ne mooy dëgg gi, ñi nga xam ne war nañu leen a topp ñu daal leen di topp. Yéen kay gi di leen fa xëy duñuy xibaar naan ñu bis bi ñu voté loi amnistie bi ak tey toll na ci benn at. Journal bi di Vox Populi, Alioune Tine daan nay wax ne ñi nga xam ne nag ñoo lor woon ci événement mars 2021 jàpp 2024 loolee wurata naax say Dafa war a am benn reconnaissance nationale, waaye nag mbir mi dañu ko war a leeral. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñoo am na lu toll ci 52 ci njaboot yoo xam ne war nañoo génn Cité Faysal, ndax nag Cité Faysal kookee kër yi nga xam ne nag ay këru état bu Sénégal la, dafa am nag ay anciens ministres yoo xam ne ba léegi ñoo ngi fa dëkk, ak ay anciens directeurs généraux yoo xam ne ba léegi ñoo ngi fa dëkk. Ñooñu nag bi ñu ko xayma toll na ci 52 familles, maanaam 52 ci njaboot yoo xam ne ñoo ngi dëkk Cité Faysal ci kër yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko mooma. Waaye nag ancien ministre yooyu ak ancien directeurs généraux yi nee na ñu leen jël leen seeni bagage ak seeni kaaka génn ni mu gën a gaawee.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.